Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa Codice della Strada, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bon, dafay am ñoo xam ne dañ may faral di woo di ma laaj ndax application yi may defee quiz fan yi nga xam ni danaa mën a am interface boo xam ne day affiché waale français bi ak italien bi. Di ma laaj application boobu fu mu nekk, fan laa ko jëlee ak nu mu tudd. Application boobu, bu dee ci téléphone Android yi, nii la fa tudd: Quiz Patenti B 2021 per tutti. Maanaam 2021 lañ ne, mais boo demee ba déwén 2022 lay tudd. Kon nañ koy bàyyi xel ndax vidéo bi ma ko dugalee ci YouTube duma koy mën a changer sempre. Mais nii daal la mel, boo xoolee logo bi nii la mel, le dessin bi. Léegi application bi, boo ci duggee, boo ko ouvrir mu ubbeeku, ni lay ubbeekoo. Après boo ñëwee ci biir application, bëgg muy afficher français, booy def quiz muy afficher français ci kaw, di wax français ba pare di bind italien, da ngay ñëw ci option yi ci kaw, paramètre bi, scusate, paramètre fii ci kaw. Boo ko bësee, après nga choisir fu ñu def li seleziona lingua per traduzione, mooy fii langue traduction, nga def français. Boo defee nii, da ngay choisir français wala langue bu la ci neex rek ci liste bi mu indi nii, nga def francese. Mu laaj la li ci des moom mënoo ko changer. Léegi italien moom dana ñëw sempre, mais langue traduction bi français laa ko def. Kon su may def quiz man en français lay ñëwee. Après nga génn. Boo génnee, quiz yi mën nga ko def per argomento, comme mën ngaa def kii, maanaam scheda. Bu dee per argomento, fi ngay dugg. Bu dee simulation scheda mooy examen, fi ngay dugg. Boo duggee ci argomento yi, ñu choisir par exemple benn argomento, muy par exemple pericolo. Boo koy choisir, da ngay bës, da ngay cliquer fii ci cercle bi nga xam ne moo nekk à droite pour tànn ko. Bu dee argomento yu bari nga bëgg a boole, da ngay boole argomento yu bari comme ni nga ko bëggee. Comme def nañ 3. Après nga bës ci flèche bii nii, flèche bi suuf. Boo bësee ci flèche bi, mu commencé. Léegi bu tàmbalee, boo bësee baffle bi, mu wax.
Le panneau A, intégré avec le panneau B, annonce un passage à niveau sans barrière.
Gis nga, kaw gi français la, suuf gi italien. Kaw gi français, suuf gi italien. Waaw, application bi moom am na importance loolu. Comme application Guida e Vai tamit application bu baax la, mën nañ ko utiliser pour def suñu quiz, incha Allah. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf.